Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak seen programme site internet Darou Marnane TV. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Baye Serigne Touré imam, di Alaaji Baye Serigne Touré mi nga xamante ni moo di imaamu Touba Darou Marnane. Ñu fekk si ko ci këram, fas yéene waxtaan ak moom ci lu gàtt loo xam ne dafay aju ci Tamxarit di Asura ak Tasura, ngir dénkaane yi nga xamante ni moom lañ ci sunu borom subhaanahu wa taala digle ñu war koo def, war koo bàyyi xel, di at mu yees moo xamante ni moom la ñu dugg, weeru njëkk di weeru muharram, wolof di ko wax weeru tamxarit. Kon ñu jox ko sunu kàddu, mu sunu micro, mu daal di nuyu ak mbokki jullit yi ñu tàmbali.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ay Masamba, bis bu mag nga laaj lu ca jëm ci ay waxtaan, te lu bari ci ay xew-xew Sëriñ Tuubaa bind ko ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Bisu Tamxarit bis la boo xam ne bu mag la, boo xam ne bisu tuub ak jéggulu, ku ci tuub te jéggulu ñu jéggal la lay nuru. Ndax ne moo Sëriñ Tuubaa dafa wax ne am na ay yëf yoo xam ne bis Ashura moo ko jagoo, ndax bis boobu ci la ñu jéggale woon sun borom, ci la yëgoon sun maam Aadama, nga xam ne mooy njëlbéenu yonent yi, ngir la mu defoon ba tax mu laal garab gañ ko doon tere. Loolu moo taxan ñu génne ko ba andi ko ci àdduna. Wax nañu ci biiru Tamxarit boobu la ko jéggale loolu. Wax nañ ne itam nga xamee ne nooyen gaalam googu moom duggan ak ñoñam nekk ca nga xamante ne mooy koy rek te bàyyi te taxaw ña ca nekk ñëpp yàq lool. Wax nañ ci bisu Tamxarit la gaal googu ne te mu taxaw ba seen xel dellu ba ñu mën a wàcc. Bisu Tamxarit boobu it wax nañ ne ci la Firawna labale woon Muusa, ci la Muusa labaloon Firawna. Moo Sëriñ Tuubaa ne wa fiihi bahrun li Muusa, bahruhu li Muusa wa hakasa wulida fiihi Iisaa. Bisu Tamxarit boobu wax nañ ne ci bis boobu la ba nga xamee ne foofu ay waxtaan yu xaw a sew dafa am yoo xam ne Muusa ba mu daata labal Firawna, dafa am ay jàppante yu am. Wante ba nga xamee ne Muusa jël na yet wa dóor ko ca géej gi mu def ko mu aw ca, ba nga xamee ne moom ñoom wéy nañu, mu rocc yet wa, Firawna ak ñoñam dal di lab ci biir. Ñoñam te loolu ci bisu Tamxarit la amoon. Bisu Tamxarit boobu lañuy wax ne fi ci la yonent Yàlla Iisaa ci la juddu ci bis boobu. Bis boobu nga xamee ne ci la labaloon Firawna nag, bis boobu itam mooy bis boo xam ne yonent Yàlla Yunus bi nga xamee ne jën wa da ko won na, mu ne ci biir jën wa jaaxle lool, bisu Tamxarit la génn. La génn ci jën wa. Ca bis boobu it wax nañ ne ci la sunu borom jéggale xaritam ba yonent Yuusufa itam ci bis boobu ci la génne woon ci bënn ga nga xam ne sànni noonu sànni, mbokk yi sànni woon nañ ko ci bënn ga. Ci maanaam li ñu xam ab teen boo xam ne dañ ko sànni woon ci biir rek. Waaye ci bisu Tamxarit boobu moom lañ wax ne la génn. Ci bisu Tamxarit boobu nag bisub tuub la, bisub koor la itam, koo xam ne da ko man. Moom it santaane nañ ci koor gi, sëñ bi bokk na ci li nga xam ne bind na ko. Ndax am na ay yëf yoo xam ne yu ci war yu bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko. Ndax bisub koor ci bisu Tamxarit boobu itam am na ñuy wax sax ne Taasuwaa bi moo gën, am na ñuy wax ne Asuura moo gën Bis ba nga xam ne moom lañ wooyee Taasuwaa, mooy bisu juróom-ñeenti fan yi dinañ ko woor, waaye wax ñu bari daje nañ ci ne woor fukkeel bi moo gën, mooy bisu Tamxarit boobu bis na ko woor, ndax ne boobu woor bis boobu moo gën a bari ab yool. Waaye nag ku ko mën nga saxal yépp rek, ba benn sawmal jamihi dahr. Ba tey ci bisu Tamxarit boobu itam am na ay yëf yoo xam ne sëñ bi bind na ko ci, yoo xam ne santaane nañ ko ci jëf, nga xam ne yooyu moo la ci jëkk, lam ci jëkkal mooy koor googu ñu wax ci bisu Tamxarit nga woor ko. Ba nga ko wooree nga ba tey bu yoor yooree nga jullee sax bokk na ci li nga xam ne santaane nañ ko ci. Si la jokk ak bokk itam bokk na ci li nga xam ne santaane nañ ko ci. Xus na maanaam cangaay boole nañ ko ci, ak sàkk sarax, ak lewi say wee, ak tusngalu, yooyu wax nañ ko ci, ak seeti aji wopp, ak siyaare aji xam ak raay ba jullit boo xam ne jullit, doomi jullit ju mucc ci ak gàkk lay doon, doon ab jullit boo xam ne doomi jullit xaqan lay doon. Waaye xam nga yooyu daanaka daa mel ni jirim xaqan bu demee noonu sax loolu baritul. Yooyu bokk na ci nga xam ne sëñ bi wax na ko ci. Dafay wax ne jokk ak bokk ci nga loolu wax na day dàq ak ràgg. Ak lewe sa wee, kooku it bokk na ci li nga xam ne wax na ko ci. Tusngal bi mu wax ne day tee gumba. Maanaam bégal sa njaboot it, moom ne wax na day yokk ay wërsëg. Moom moo sawra aliman. Yooyu yëpp sëñ bi wax na ko ci bisub Tamxarit. Waaye li gën a wér mooy bisub Tamxarit boobu, bisub tuub la, bisub jéggalu la, bisub ñaan la, wante jullit bi daa war fu mu toll rek xelam nekk ci digg moom borom muy tuuba ko ñaan. Loolu moom daa war, bu dul Tamxarit, jullit bi da ci war a nekk waxtu ne. Loolu daal bokk na ci nga xam ne waxtaan bi bette na, waaye man bokk na ci yi ñu la mën a nettali ci bis boobu. Bisub ñaan la, bisub tuub la, bisub jéggalu la. Ndax nga waxoon naa la ne yonent Yàlla lam doon tuub moom, ba nga xamee ne dafa amoon 90 soxna ak juróom-ñeent, benn dong des ya, am benn koo xam ne benn rek la am. Mu wax ko ne ko danga may jox benn mottali ko sama 100 yi. Ba mu ko defee nag, te dogu ci wax ja, sunu Borom yebal nag Jibril rek, Mikaayil bi dikk bi mu ne ko nag, ñuy xuloo, kii sa mbokk mi dafa am 90 nag ak juróom-ñeent. Man nag awma lu dul wenn, mu ne ma nag danga may jox wenn mottali ko sama 100 yi. Dan daaw ne ko tooñ na la, ndax ki gën a bari moo war a. Ba mu ko defee nag xelam dem ci loole, mu dégg naa mu tuub. Sëgg ba fay nag di jooy ba dégg naa si niñ koy waxee sax ne fa la sëgg ba jooy ba rongoñ sax na ñax. Waaye moom ci bis boobu lañ ko tuubale, moom lañ ko jéggale lam defal. Waaw, yooyu daal bokk na yoo xam ne waxtaan bi bette la, waaye mën na ko ci wax. Waaw, ginnaaw loolu, ginnaaw si loolu itam, xanaa rek li nga xam ne xew na ci jamono ji, fu ne fu ne ay yëngu-yëngu dafay am. Waaye kilifa yi itam ñu ngi digle bu baax a baax. Wante nag itam am na wet yoo xam ne yi xel dafa xaw na faa des aslëf. Ndax ay dégg-dégg loolu si daa sukkandiku rek ci loo xam ne gëstu woo ko ba mu leer la. Kilifa guñ ci waxee tamit war na ko gëstu boo xam ne loolu leer am di mu war see yëkkati baatam. Loolu itam Xalaat yoo xam ne si xel yi war na cee dem. Ndax dégg na Seydina Aliou naan koy def loo dégg nettali ko rek, boobu aw fenkat la. Dañ la acce fenkat yi. Kon dig bi mat nañ settantal bu baax. Si képp koo xam ne dangaa am baat, dañ la wax, war nga buñ la ko waxee ba àggale, war ngaa dox doxiinu lañtu ko ba xam ne loole ñu la wax lu wér la, ba doo ca yëkkati baat. Asalaamaaleykum.
Lañ leen andiloon mu doon waxtaan woo xamante ni doon nañ ko am ak Alaaji Baye Serigne Touré, imaamu Darou Marnane, muy digle yoo xamante ni dafa aju ci weeru tamxarit wii. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon suivre waxtaan wi. Ci kàddu gi Bàcc Massamba Gadiaga, Abdourahmane Diop ci caméra bi. Ñu leen di jox dig daje ci beneen jotaay.